Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajmain. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alalimu alhakim. Waj'al kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Dellusiwaat nanu ci ndimbalal Borom bi tabaaraka wa taala ngir jéem a tontu laaj yi fi mbokk yi rotal. Tey jii kon moo dëppook 22 octobre di talaata, incha Allah, fii ci Touba. Yooyu mbokk yi léeg-léeg dañ koy soxla dat yi ngir di xam laaj yi nga xam ne yu yees la ak yi nga xam ne laaj yu xaw a yàgg la. Kon dellusiwaat nañu ngir labiranteeg mbokk yi ci laaj yi fii baaxoo rotal, ñaan Borom bi tabaaraka wa taala mu nangul na. Bu dee laaj bi jiitu mbokk mi laaj, dañuy dégg ñu naan boroom ñeenti ngir yi. Muy laaj ndax ngir yi ñeent rek la. Tontu li mooy déedéet, ngir yi day yaatu woon na lool. Xanaa Yàlla daa dogal ñeent ñi dañ cee gën a siiw. Dañ daan jàngale ngir du nit day jóg naan bisimilah damay samp am ngir, déedéet. Dañu damay samp am ngir. Fi ne Imaam Malik ba muy dund, lii ñu xew nii ñu naan mazhabu Malik mu dem ba yaatoo nii, moom loolu sax xamu ko. Dem na ba faatu te xamul ne daa am ngir muñ koy askane moo xam ne nii la mel nii, ni mel ni ci jamono ñii, déedéet. Moom dafa sellaloon, nekk boroom xam-xam bu jàng, dégg alxuraan, dégg sunna, di jottali njàngale bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Yàlla defal ko ak jublu, nit ñi di ko jublu ko fu ne ci àdduna. Su ma Imaam Malik rek damaa bëgg a andi kenn ci ñoom rek ngir ñu xam ngir li koy waral. Ñëpp di jógee ci àdduna bi fu ne. Loolu yonent bi nii ñu waxoon na ko ci benn hadis ne am na benn boroom xam-xam boo xam ne Madina lay nekk, ñëpp danañ ko jawal si. Beneen hadis la boo xam ne bari na ay gisin. Waxalaa kullin, bi fi Imaam Malik jógee nag, ay dongaam tasaaroo, kenn ku nekk ba nga delloo la nga jànge ci moom nga di ko tasaare. Loolu moo ci indi turu Malik wi. Waaye bu njëkk sax liñ daan wax mooy mazhabu ahlul madinati, mooy boroom xam-xam yi dëkkoon Madinat Munawwara, jànge ci saxaaba yi, lañ jànge ci ñoom, loolu lañ jëloon def ko mu mel ne am ngir. Imaam Malik nag da caa gën a ràññeeku, far aw turam gën caa law. Kon ñoom ñeent ñi dañoo Yàlla da leen defal ak nangu, ñu gën cee ubbeeku, seen yëf gën a yaatu rek. Waaye ngir yi moom ngir yu bari la. Da cee am nag yoo xam ne day dee. Bu demee ba ñooñe kenn toppatu ko, daanaka day mi ngi mel ab dëkk rek. Dëkk yi day bari. Waaw, fi ne dëkk yi man ngaa gis 100 dëkk yuñ sancandoo, ñu dem bam yàgg ñeenti dëkk doo nga des fi, ci des yëpp day dee. Ndax lan? Bu fekkee ña kenn du fa dëkk, wala ña fa dëkk dañuy tuxu, wala wenn askan ñoo ko moomoon, askan wa dem nañ ba faatu ba jeex, ña ca des dem tuxu dem dëkk nanga, loolu moo koy waral. Kon ngir yi moom yaatu na lool, waaye ñeent yi nag dañ cee gën a siiw, gën cee yaatu la rek. Loolu xëy na bëgguñ cee gën a yaatal ndax day laaj ay leer yu gën a xóot, wallahu a'lam. Bu dee nag mbokk mi li muy leerlu ne léeg-léeg day gis yenn jëfin yoo xam ne du nekk ci menn ngir, day gis ci wenn jëfin daal woo xam ne xëy na julli ñi dañ koy jaamoo Yàlla ci xeeti jaamu Yàlla yi, julli wala war wala nangam, loo xam ne du nekk ci menn ngir. Loolu nag xam nga laaj bi daa leerut, ndax man loolu xawma lan la. Xëy na da doon baax ci kii laaj mu ne lu mel ne nangam, lu mel ne nangam, waaw, lu mel ne nangam bi ñuy def ci julli wala nangam bi ñuy def ci koor, gis naa ne nekkul ci menn ngir. Su ko defee ñun ñu xool ba xam ndax lim wax mi ngi ci ngir yi wala nekkul ci menn ngir. Waaye boo nee rek léeg-léeg dañuy gis loo xam ne nekkul ci menn ngir ci ngir yi, ah loolu dana aju ñu xam loolu lu mu doon, doo ko xam ba xam ndax mi ngi ci ngir yi wala nekku ci, incha Allah. Am na nag ci jullit ñi ñoo xam ne ñoom toppuñ ngir, waaye kooku moom faaw day nekk boroom xam-xam. Kon ngir moom faaw da nga koy topp boo amul xam-xam, ndax mi ngi mel ne nga ne man xawma dëkk ba te du ma topp kenn. Déedéet, loolu mënta nekk. Loolu boo ko defee rek réer. Ah, koo xam ne nag jàng na ba xam na aay yi, xam na hadis yi, xam na li muy tegtaloo, wax bu jàngee ñaari wax ñu ne ngir nangam nee na nangam, kii nee nangam, ku ci nekk dana xam foo teg sa wax ji ak fa nga ko teg, lan mooy lay yi nga ko layal ak lan moo ci dëgër ak lu dëgërut. Nga ne jàng na ba am njàngam àgg fa, waaw, kooku moom bu ko neexee masala yu bari mën na cee bañ a topp ngir mii, dem xool rek lan moo gën a dëgër ci waxee boroom xam-xam mu topp loola. Waaye kooku faaw daa war a nekk boroom xam-xam. Bu dee li mu wax mbokk mi tamit bokk na ci ay laajam, nee na lu mel ne day gis ñoo xam bu ñuy julli witar, buñ demee ba jàng qul huwa falaqi naasi, dañuy jàng da'awaahum fiha subhanaka allahumma wa taxiyatuhum fiha salaam wa axiru da'awaahum an alhamdulillahi rabbil alamin. Waaw, loolu day xam nga naafila moom loo ci mën a jàng ci alquran rek baax na. Faqra'u ma tayassara min alquran. Xëy.
Liñ miin mooy witar da ngay jàng xuloo falaxi naas, loolu waxuñ ne faaw loolu doo ngay jàng, loolu def naa yàgg dañu ko leeral. Kum neexoon nga julli witar tari ci isaa waqaati te du tee mu nekk witar. Kum neex nga julli witar tari ci alhaakum daal di sëgg rukon. Kon kii naafila daal lu ko neex ci ay saar ginnaaw bu mu jàngee faatiha lu ko neex ci alxuraan rek mën na koo jàng, du tee mu wér. Wallahu a'lamu. Bu dee laaj bokk na ci laaju mbokk mi ci tegu, wala bokk sax bokk na ci laaju mbokk moomu ñi nee na day gis ñoo xam ne bu ñu rukkooy ba siggi rukkoo mooy allahumma rabbana walakal hamdu, ñu naan hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi. Waaw, loolu it sax na ci xadiis yonante bi alayhi salaatu wasalaam, sax na ci. Xëy na nag bu dee suñ mazhab bi moom duñ ko jëfandikoo, waaye sax nag ku koy jëfandikoo doo ko mën a dàq. Wallahu a'lamu. Bokk na ci laaju mbokk mi nee na jàpp ci salle de bain dara néew ci. Jàpp ci salle de bain doon ci mazhab bi bépp barab boo xam ne barab bu ñu waajoo la ngir sobe dañ koy sib, waaye xam nga suñ salle de bain léegi waajukaay la moom, boo amee gan sax da nga naa ko dugal ci salle de bain nga waaj. Bu njëkk nga xam ne daf niñ daan dëkke nga ne da ngay yor ab jàppukaay, nga da ngay dugg ci mën a génn ñu tegal la fay ay mool ne fii mooy jàppukaay wala ñu tabax ko, loolu moom boo mënee nekk nga jàppoo foofu moo gën. Waaye lu mel ne da ngaa sang ba bëgg a jàpp, loolu dara néew ci. Kon ay salle de bain mënees na cee jàpp bu wér, wallahu a'lam. Mbokk mi laaj nee na gis na ñoo xam ne buñ noddee fajar ba noppi dañuy naafila di naafila di naafila ba keroog julli suba jot. Loolu bu dee suñ mazhab bi dañ koy tere, te loolu yonent bi ci boppam moo ko tere, moo tere ginnaaw fajar ngay naafila naafila gu bokkut ak ñaari rakkay fajar. Amaa lim laaj na ñooñee fuñ ko teg, loolu wax dëgg yàlla man xawma ko, loolu xawma fuñ ko teg, waaye daal bu leen ca roy yow. Bu dee laaj bi tege mbokk mi laaj ne dafa am ko wax ne dafa am benn xadis boo xam daa wax ne ginnaaw bu ñu noddee salaatu, boo jullee ñaari rakkay fajar ba noppi da ngaa war a tëdd tuuti doo ko ba julli suba jot nga doog a kii. Waaye loolu benn xadis la ñuy tegtaloo boo xam ne Abu Hurayra nettali ko, su mu jumul Sayyiduna Aysa tamit solo na ko, ñu nettali ko ci yonante bi alayhi salaatu wasalaam. Donte nag xam nga day bëri luy ñëw ci xadis yi nii te lu mel ne mazahib yi ñoom duñ ko jëfandikoo ndax dañuy xam li tax. Benn day nekk loo xam yonante bi xëy na defoon na ko ab diggante ginnaaw ba mu bàyyi ko wala yu mel noonu. Moo tax loolu nga gis ci téere yi, mbokk mi laaj dana loolu gisu ko ci téere yi ñuy jàngale fiq. Waaw, moo tax bay ba nga topp li nga jàng ci fiq bi rek, ndax xadis yi moom day laaj càmbar. Xadis day laaj càmbar, xadis ba sax na, bu saxee ba noppi xadis bi maanaam lu muy tegtale dëgg-dëgg yan jamono la woon, ndax dañ koo folli wala folli wuñ ko. Moo tax li gën a wóor mooy bul jekk-jekk rek jël xadis rek jëfandikoo, xoolal daal téere fiq yi la nga ca fekk lañ dëgëral rek nga sukkandiku ci loolu di ko jëfee, ndax bul feet na téere fiq yi ñu ko tëral it gis nañ xadis yi. Kon léeg-léeg mën nañoo gis benn xadis boo xam ne duñ ko jëfee, dañ koy romb jàll. La tax ñoom xam nañ ko, ñoom xam nañ lay tax xadis bu ñu war a laal ak bu ñu warta laal ak buy tegtale lii, boo xam ne li wane ne lii, waaye am na yeneen xadis yu ko gën a dëgër yu wane lee, ñu bàyyi ko fa teg ko fee. Moo tax rek bul def rek loo dégg ñu ne ñëw na ci xadis rek nga gaaw njëkkante rek daane kon naa bàyyi la ma doon def, déedéet. Jàppal li nga jàng ci téere fiq yi mooy daal bu ñu noddee noddu salaatu fekk nga jóg, bu dee da ngay sang wala nga jàpp, boo jàppoon la gën mooy demal sax ci jàkka ja. Loolu moom mooy li wér ci mazhab Malik. Bu la wóoree na ci jàkka ja ngay jullee suba, sa ñaar rakkay fajar na nga ko jullee ji foofa, bul jullee sa kër. Demal ba ci jàkka ji nga julli ñaar rakkay fajar, daal di toog xaar bañ liqaam nga julli. Gënul sax ngay jullee sa kër, donte boo jullee nag baax na. Teewul boo jullee woon sa kër boo demee jàkka ja da ngay toog rek, am na ñu ne da ngay def tahiyatul masjid ba tey baax na bañ liqaam, waaye daal jóg di tëddaat ab diggante, loolu moom ni nga ko waxee si wut ci suñu téere fiq yi, rawatina mazhabu Malik, kenn ñam wér ci ñoom wala ña koy jëfandikoo alhamdulillah, waaye teewul rek bay boo nga jëfee li nga gis ci téere ñu jàngal la ko, wallahu a'lamu. Laaj bi ñu fekkee mbokk mi laaj ne ab xale ngi nii boo xam dañ koo mayoon ak jur, yàlla dogal nag booba xale la, jur ga dem ba màgg ba mu nekk ak gétt, fekk yaayam wala maamam da ci daan jël di jaay. Mu ne bu xale bi màggee ndax da koy ameel àq ci loola wala déet? Waaw, na ko leeral. Xam nga bu fekkee ne yaayam la, bu fekkee yaayam, bu dee yaayam ñàkk moo taxoon mu di ko def ñàkk, kon su boobaa dara néew ci. Waaye bu fekkee nag dara taxutoon, xanaa daal dana lii sama alal doom rek jël di jaay, loolu moom moomu ko. Kon su màggee na ko leeral xale bi ba mu leer, su ko defee bu ko xale bi maye rek, te yaakaar na loolu du jafe xale bi mu may ko ko incha allah. Bu ko leeralee ba xale bi gërëm ko rek, loolu dara néew ci, wallahu aalamu. Bu dee laaj bi tekkee mbokk mi laaj nee na ndax mën naa dem ci ni mu ko waxee kuy jàngale alquran wala daal imam mu bindal ko ay téere ngir mu di ko musloo, mu di ci sangu. Li gën de sëriñ bi Li gën mooy nga bañ a takk téere tey ñaan, nga bañ a takk téere te yow sa bopp boo xëyee nga jàng, tàllal sa loxo tifli ci ñetti yoon, taf taf taf, nga jàng ci a'uuzu billahi mina shaytaani rajim, fatiha, qul huwa, falaqi, naasi, ayatul kursi, nga tefliwaat sa loxo taf taf taf, nga raay ko sa yaram bépp ba mu daj. Loolu daal moo gën a dëppoog sunna te moo gën a noppale, doo dem ci kenn, tey mooy gën a sori wàllu bokkaale. Ndax léeg-léeg nga naw nit ba defe ne diw mii de xanaa lu ma bindal war naa ko def, fekk ne yow moom léeg-léeg dana jëfandikoo yenn yoo xam ne wax dëgg Yàlla diine da koy tere. Te mën naa nekk ab sëriñu daara, bari na sëñ daara yoo xam ne sëriñu daara la, macha Allah, jàngale, waaye nag da cay rax leneen, da cay rax leneen, léeg-léeg yem cay rax mu bari ci yoo xam ne diine da koy tere, te teewul mu nekk sëñ daara di jàngale. Kon daal moo tax li gën a wóor mooy wàllu ay ñaan ak yii daal, la ca gën a wóor mooy nga fexe ba yonent bi ni mu daan ñaane, mooy ñaan di tifli, di diwoo, di raayoo, loolu daal moo gën. Waaye boo duggee ci nag ñu lay bindal téere wala nangam, ki lay bindal mën na caa rax, comme ndegam yow xamoo, mën ngaa dugg ci loo xam, mën ngaa dugg ci loo xamut. Ndax la gën daal mooy del ñaan, del léemu sa bopp ci alxuraan. Alxuraan Yàlla da ko wàcce ngir mu nekk saafara, te loolu day yomb nag, doo sonal kenn, doo dem fenn ñu lay laajub xaalis, del léemu sa bopp di ñaan. Wallahu a'lam. Bu dee laaj bi tege, mbokk mi laaj nee na, mbokk mi laaj laaj bi sax moo laaj laaj bi, nee na moom day def heure bu jullee gee, bu toogee fanweer, heure bu jullee timis, bu toogee ay 30 minute rek daal di julli gee. Waaw sëriñ bi, liñ lay laaj mooy lu tax nga def ko? Nee na ak doonte nodduñu sax, moom kay duñ nodd, ndax diggante timis ak gee gën ngaa néew dana mat waxtu wala mu ëpp ko as tuut. Léegi laaj bi mooy waaw, lan moo tax nga jékki-jékki di julli gee, maanaam foo ko teg? Xam nga nit buy def dara war naa am fu mu ko teg, wax dëgg, surtout magum jëm. Lu tax nga jékki-jékki di julli gee te gee jotagut te yaa ko tey, te xam nga ne gee jotagut, nodduñu, nga teg ci 30 minute jékki-jékki julli, lu waral loolu? Loolu man xawma luy tontom. Moo tax gee gi baaxut. Gee mboolem gee yooyu nga julli yëpp benn baaxu ci, ndax yaa ngi julli te yow wóor na leen waxtu wi jotagut te yaa ko tey, dara dara amul, amoo benn ngànt. Waaw, loolu day na waar. Ab jullit du doxale noonu. Bala ngaa jëf da ngay xam. Qaddim ala ibadatin taalluma, bala ngaa jëf ak xam da koy jiitu. Kon bul jekki-jekki rek jël dara rek jekki-jekki di ko def noonu, diine ji du noonu di. Bala ngaa def dara kay da nga naan lii dafa wér ci diine, wala lii maa ko laaj boroom xam-xam ba mu wax ma ko, wala lii nangam, mi noonu. Kon diggante timis ak gee lu mu néew néew dana mat waxtu. Te it sax même buñ ne la dana mat waxtu, loolu tekku ne da ngaa war a toog waxtu rek julli, déedéet. Yow benn da ngaa war a am xam-xam bu wér ci wàllu waxtu, nga xam ne bi ngay julli gee wóor na leen ne moom gee jot na. Wala bu fekkee amoo ca xam-xam ngay déglu nodd yi, waaye jékki-jékki rek def, ah, day xaw a doy waar. Waaw, man kaana jahilan bi ilmihi walam yasal fa nafsahu abada wa boo fekkee xamoo ba noppi laajoo, jékki-jékki def, Sëñ Tuubaa nee na wax dëgg yaa alak sa bopp, yaa tooñ sa bopp. Kon nag sa gee yooyu da nga koy baamu, ndax benn baaxu ci. Wallahu a'lamu. Bu dee laaj bi ci tege, mbokk mi laaj koo xam ne dafa bàyyi béral wala yalu. Waaw, bu fekkee ne da ngaa daa fekk rukkoo goo, kon da ngay baamuwaat njàng ma. Boo ko waree béral nga béral ko, boo ko waree yalu nga yalu ko, te bu julli nga jeexee nga sujjootal ko baada salaam, bu mu ci bana doon rek. Moom saa yoo ko fàttalikoo ba noppi jàngaat ko, da ngaa waroon a béral nga fàtte ko, yalu dem bay rukkoo, sa xel dem ci ruwaay rukkoo goo, baamul njàng ma nga béral. Da ngaa waroon a yalu far ko fàtte, waaye rukkoo goo, baamul njàng ma nga yalu. Ñaari bu mën a doon, bu julli nga jeexee nga def baada salaam. Bu fekkee ne daf laa raw, yow ma xëy na rukkoo nga ba noppi doo ko fàttali ko de man kat timis laa doon julli, damaa waroon a wax ca kaw te ndànk laa wax, kon kooku xabla salaam nga koy sujjootal bu julli gi jeexee. Bu doon lu mel ne tisbaar la, nga ne man kat ndànk laa waroon wax te damaa wax ca kaw. Waaw, bu dee timis bi mooy ca kaw laa waroon wax te damaa wax ndànk, mi ngi noonu. Bu dee tisbaar la mooy ndànk laa waroon wax te damaa wax ca kaw, kooku moom baada salaam nga koy sujjootal bu fekkee daf laa faat, mooy dafa weesu, daa fekk nga rukkoo ba noppi. Bu dee laaj bi tege, mbokk mi laaj askaaru sabaaxi wal masa, ndax mën ngaa tëdd di ko wird? Waaw, incha Allah, noo ko man rek, boo mënee toog baax na, bu fekkee tëdd nga man it na nga tëdd te jàng ko. Waaw, lu am solo la, maa ngi koy digal ñëpp ñu gëstu ko. Nee naa mi ngi ci application yi, ci yonant bi la jóge, amut lenn lu ko gën a wér. Lépp loo jàpp di ko jàng naan lii sëñ diw ma ko jox wala lii fii laa ko jóge, li ñaan bàyyi ko yonant bi moo ko gën a wér, moo ko ëpp njariñ, moo ko ëpp toyaa, bu dee aar moo ko dàq aar. Lu li waxee yonant bi di yëmut ak dara ginnaaw alxuraan, te alxuraan sax mënta wuteeg waxee yonant bi alayhi. Léegi nag nit ñi dañuy bàyyi li yonant bi joxe dem di njëkkante ci leneen. Waaw, Sëñ Tuubaa ne is jumi al xayru Fi littibaa'i, mboolem lu baax luy aw yiw luy jariñe mi ngi ci biir nga topp yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon nag loolu ëpp naa def. Mbokk mi laaj nee na julli goo xam ne da nga koy wàññi, ni ki ku tukki war a wàññi julli, lum cay jàng? Ah, la nga daa jàng ci julli rek. Wàññi kat mooy lan? Mooy lii tisbaar la ñeenti rakk la woon, léegi ñaar rakk yu mujjee ngay dagg rek. Yow xoolal tisbaar ñaar rakk yu njëkkee loo ca daa jàng, loo koy jëfewut. Yow dañ ne la ñaar tisbaar, kon léegi ñaar rakk yu njëkkee yi ngi rek ngay julli, léegi loo ca daa jàng? Du faatee saar nga ci daa jàng, loolu rek nga ci jàng, loolu nga ci jàng. Kon loolu la wàññi julli moom mooy rakk yu mujj ya moom daal ñaar yu njëkk yi daal ngay julli, ñaar yu njëkk yi nag la nga ca daa jàng naka jekk rek moom du soppeeku. Te yaakaar na julli yëpp ñaar rakk yu njëkk yi moom bu fekkee ëpp na ñaar rakk, ñaar rakk yu njëkk yi faatiha ak saar lay doon. Kon faatiha ak saar nga ciy jàng. Wallahu a'lam. Bismillah, alhamdulillah. Mu dee laaj bi ci tege, xam naa nag bala ma ñëw ci laaj yi ñuy xamle ne bari na ay laaj, képp ku déglu sa laaj rek xamal ne man maa ko bañ a tontu. Yenn laaj yi da nga koy déglu doo xam kii laaj lu mu bëgg a wax. Yenn laaj yi nag moom dañoo gis ne dañoo taamu bañ caa tontu rek, ndax dafa dugg ci beneen domaine. Buñ sañoon laaj day yem ci cadre diine rek, day dugg ci yeneen théorie daal, te bëgguñoo xuus ca domaine yooya. Moo tax dañuy yem ci ñi nga xam ne dañoo bëgg a xam seeni farata, di ko laaj ay masala yu aju ci wàllu diine rek. Kon boo déggul sa laaj, bu la wóoree ne laaj bi gis seetlu nga ne da nga cee dugg ci domaine boo xam ne xaw naa génn cadre bi ñuy tontoo wàllu diine ji, xam say farata yi, xamal ne ñoo taamu bañ koo tontu. Kon ñoo ngi jéggalu laaj yooyu. Am na ci ñoo xam ne dañuy laaj ba àggal, da ngay déglu laaj bi doo xam luñ bëgg a wax, laaj bi doo xam luñ bëgg a wax. Te heure bu ñuy santaat, bu ñuy ubbi bunti laaj yi, danañ soññee bu baax ci laaj yi, kuy laaj li muy laaj na leer. Képp ku laaj li nga laaj leerul nag, boo ma jëlaatee suuf dama yónneewaat laaj bi tamit du ma ci tontu. Lu ma xas ba weesu rek moom weesu naa ko. Su ko defee dañuy bàyyi bu ëllëgee ñeneen dugal seeni laaj, waaye duñ man nag nga laaj sab laaj leerut ñu jéggi ko jàll, ngay toppaat ci ginnaaw di ñu ko yónneewaat, loolu duñ ci tontuwaat. Kon loolu ak leeral la rek. Bu dee laaju mbokk mi day laaj ne koo xam ne day góorgóorlu wut xaalisam di tabax par benn néeg, ñaari néeg, ba mujj gi mu tabax ay néeg yu doy, macha allah, yàlla yàlla gën a barkeel. Dafa mel ne day laaj kooku ndax day génne asaka. Waaw sëriñ bi, boo tabaxoon étage ba gën a kawe, loolu asaka du ci war. Jëmmi kër gu ñuy dëkkee asaka waru ci, donte kër gi day jar 100 million sax, jëmmi kër gi moom asaka waru ci. Ndax dëkkuwaay la, lépp lu ñuy jëfandikoo nii nga ne yow da nga koy yor ngir di ko jëfandikoo, kër goo xam ne da nga ko tabax ngir dëkke, wala oto booy war, donte oto bi 100 million lay jar, yooya, wala montar booy takk, wala ay verre, wala yu mel noonu, lu mu seer seer, yooyu asaka du ci war, yooyu asaka du ci war. Bu doon na kër gooy luye, kon asaka dana war ca location ba ginnaaw boo fayee koo ba noppi, bu fekkee dem na ba matal at. Bu doon kër ay pàkk yooyu jaay, waaw su boobaa loolu asaka dana ci war, booy génne asaka danga koy bàyyi xel ak lu ca aju. Kon nag rawatina koo xam ne day taqale di tabax, kon même bu fekkoon da nga am xaalis di tabax it, tabax kër gu seer, loolu du tax asaka war ci kër ga, war ci kër ga, wallahu a'lam. Bu dee laaj bi tege mbokk mi di laaj nee na koo xam ne waaw bokk nee na bokk yére yi nga xam ne mooy mayo yi ñuy sol, nee na daal am na aw rëdd wu ci nekk, rëdd woo xam ne dañ koo séddut waaye croix la. Waaw sëriñ bi, kii sol mayo daal moom na sol mayo, moom mayo ko tax a jóg. Waaye boo bëggee yére yu nekk nga bëgg a lijjanti naan am na rëdd wu ca suuf wuñ gisut wala nangam, loolu bu yàggee mu sonal nit ñi. Waaw nit ñi léeg-léeg danañ leen sonal lool ci sijaada gi am na aw rëdd wu ca nekk, wala sa dàll wi am na rëdd wu ca nekk, wala am na ñaari couleur yu nuroo yu ca nekk. Su ko defee yow daanaka dana mujj yow daanaka doo defati dara. Yow mi jënd mayo, mayo moo la yëkkati, mayo nga jënd solo sa mayo te dem sa yoon. Waaye maa mayo bi nag am na rëdd wu ca nekk, rëdd woo croix la, yow croix ba taxulaa jóg. Ba keroog nag mu am croix bu ne fang leer nañ, ñoo xam ne lii croix la, croix bu set wicc, ñoo xam ne lii kat chrétiens yi ñoom ñoo koy sol, seen mandarga la. Waaw kay, su boobaa nga bàyyee leen ko. Waaye ma ay yére yooyu jënd di ko sol nag, dëgg yàlla boo bëggee topp lu ñu la wax nga bëgg a sànni ne loolu doo dundati. Wallahu a'lamu. Bu dee beneen laaj bi ñu tegee, sëriñ bi laaj ne ñoom bu dee kër goo xam ne kërug famille la, nga ne bu teyee kii joxe dépasse, boo léegi kay joxe dépasse, mu ne bu ñu doon génne asakay muurum koor nan lañ koy doxale? Xanaa ni ko ñëpp di doxalee rek sëriñ bi, amul différence këru famille ak këru kenn nit ak yëpp a ci yem. Asakay muurum koor moom loolu ajuwul ci loolu, ndax yow la ko yàlla, yow sa jëmm yow la ko yàlla sant. Kon kenn ku nekk ci jëmmam Ndax moom la asakay muurum koor moom la war, na ko génneel boppam, génne ko ñi ak dundam war. Am nga ñaari doom ak benn soxna, génnelal sa bopp, génne sa ñaari doom, génne sa soxna, yow loolu lañ la sant. Wallahu a'lamu. Laaj bi tege mbokk mi laaj ne koo xam ne moom dañuy jëflante mu wóor ko ne moom ameel na ko àq, maanaam moom njóobeen bi ameel na àq ci muy jëflanteel, mu ne ndax bu ko waxee ne ko baal ma àq rek dana doy? Déedéet, loolu du doy, ndax yow yaa ngi jëflante nit ki di xamal ne am nga ameel ko ko àq, bàyyi woo jëflante ba wëlbatiku nag naa ne ko baal ma àq mu jeex. Déedéet, loolu taxul mu jeex. Àq mooy nit ki nga xam ne tooñ nga ko, nga dem ba yàgg nga rëccu ko, yëg ne kii kat wax dëgg Yàlla def naa ko nangam, bëgg a jéggulu àq ba, nga dem ci moom leeral ko ko, bu dee lu mën a leer la. Ci misaal koo xam ne da nga ko def loo xam ne neexut a tudd, neexut a dem ci nit, nga ñëw di ko naan ko nangam. Ci misaal da nga ko wax ju bon ju salte, kon mënoo dem ci moom naan ko ba ma toogee neewoon naa la nangam, su ko defee loolu di ko metti. Yu mel noonu la ñuy wax. Amaa bu dee luñ mën a wax la, lu metti metti da nga koy wax, bu dee luñ mën a wax la. Bu dee wàllu alal nag moom, alal moom baal ma àq du ca doy, alal moom fay rek. Waaw, yéen a ngi jëflan dara, yaa ngi lekk xaalisam wala yaa ngi kottu xaalisam, kooku moom boo ne ko baal ma àq mu ne baal naal tamit, loolu taxul ma ndax der lu aju ci wàllu der la ñuy baal àq. Mooy wax nga ko lu ko neexut, jëw nga ko wala yu mel noonu, loolu der la, mooy tooñ ko ci wàllu der. Amaa bu dee wàllu am-am, wàllu alal, kooku fay, kooku da nga koy fay. Fay mooy nga fay ko la nga jëlee ci moom, kooku mooy àq ja. Waaw, bu fekkee nag xëy na ruus nga ko wax ne ko lii kat maa ko sàcc wala maa ko defoon nang, kon fexeel rek ba mu jot alalam te nga yéene ko ca yow. La jënti la kii de wax dëgg Yàlla tire njóobeen bi tire na ko 20,000, na fexe ba yëkkati 20,000, fexe ba waajo na mu ci jote rek. Bu dee ruus nga ko wax leneen nit, lii daal moom yaa ko moom, xëy na nam demee nag incha Allah dinaa la ko leer wala daal Yàllaa xam. Te it nag gàcce ak àllaaxira foofu la gàcce ga nekk, waaye adduna du dara. Lii kër sëñ bi seytaane moom manoon booba de wax dëgg Yàlla nangam nangam bi ma bàyyi sa biir ci laa ko jël. Ginnaaw bi nag ci loolu lépp ci laa ko tuub. Loolu bu dee ko am xel dala cay tagg sax, ndax day xam ne dëgg la lii jikko la woon ju nekk ci doomu aadama nga matoo. Bari na lu nit naan mënuma ko wax, fekk luñ mën a wax la. Te nag gàcce ak àllaaxira daal moom mooy gàcce ga dëgg-dëgg. Waaye fii ci àdduna lépp loo xam ne bàyyi nga ko ci jëf ju ñaaw, kooka ndam nga am, kooka da ngaa toroxal seytaane. Waaw, kon nag ki ngay jëflanteel xam ne yaa ngi koy lor, nga ne yow xam nga ko, kooku bul def ne rek da nga naan ne ko baal ma àq, ko defee yëf yi jeex, déedéet. Wallahu aalam. Bu dee laaj bi tege mbokk mi leerlu nee na ndax boo toogee kuy jàng alxuraan ba agsi ci sujjóot, bu sujjóotee moom ma doon jàng da ngaa war a sujjóot. Waaw, bu fekkee ne da ngaa toogoon mu lay jàngal, maanaam mu lay jàngal nu ñuy jàngee alxuraan, waaw, kooku dem bu jàngee ba agsi ci sujjóot, bu sujjóotee da ngaa war a sujjóot. Amaa bu fekkee moom daa toog ne rek di jàng alxuraan, jàng-njàng boppam, yow sa yoon newu ca, incha Allah kooku moom dara dara waru ca. Wala boog yaa ngi koy déglu sax, waaye déglu ko ngir neexite baat ak baat bu neex bi moo tax nga di ko déglu wala yooyu, nga xam ne nekku ne dalay jàngal dara, loolu mu sujjóot du la war a yow. Waaw, wallahu a'lam. Bu fekkee dala doon jàngal nag, kañ la la sujjóot di war? Mooy bu fekkee moom sarti julli daje na ci moom, maanaam bu fekkee moom mi la doon jàngal alxuraan di la jàngal nu ñuy jàngee attey, kooku même bu agsi woon ci sujjóot ngir yow nga sujjóot, faaw moom day nekk koo xam ne benn mu nekk góor bay ba ne ma am ak laab, am ak laab, sol yére yu laab ak yu ci aju, mooy sarti julli rek yiñ lay sant ci wàllu julli, jublu xibla ak yu ci aju. Kooku bu mu daal di sujjóot, da ngaa war a sujjóot ànd ak moom. Bu dee laaj bi tege mbokk mi leerlu nee na ni ñuy def ñi nga xam ne ci politiciens yi la gën a siiwee, waaye yaatu na, mooy di wax ne vaar mooy nit ki wax dara tey, ëllëg mu wax lu wooteeg moom, ëllëg mu wax lu wooteeg moom, ñu jël loola tegale ko ngir wan ko ko, maanaam daal ngir wan ko loola. Muy laaj ndax loolu dagan na. Waa ki koy def na xool ndax moom buñ ko ko defoon lu koy neex lay doon wala lu ko naqari. Na xool ndax buñ ko defoon waajuram lu jaadu lay doon wala lu jaaduwut. Nit ki bari na lu nit ki laaj te bu ko xooloon ci boppam rek àtte bi day leer ci moom. Ndax ñooña seeni njaboot bëgg nañ loola. Dëgg la, waaye kay def moom moo def, waaye ndax ku def nag dañ ko war a siiwal, ndax ku def lu baaxut dañ ko war a siiwal. Tontu li mooy déedéet. Ndax yow sa jëmmi bopp ak man mii di wax ak yow ak yow mii di laaj laaj bi ak ñiy déglu, ndax ku ci def lu baaxut da ngaa bëgg ñu siiwal ko, da ngaa bëgg ñu suturaal la? Mooy nun ñëpp dañoo bëgg ñu suturaal. Mi ngi noonu. Ba ca tege def mooy nekkul ne nit ki faaw rek li muy wax lépp daa war a maasaloo. Nit mën naa wax dara tey jii ndax jamono jii loolu la gëmoon, ëllëg gis-gisam soppi ko. Ñun ñëpp suñuy gis-gis day soppi ko. Tey da ngay bëgg lii, ëllëg doo bëgg lee. Tey nga gëm lii, ëllëg gëmatoo ko. Tey nga wóolu kii, ëllëg wóolootoo ko. Mën naa am, mën naa am, mën naa am.
Dëgg la, du ci ñàkk ñoo xam ne xëy na jikko lay doon, waaye du ñàkk ñoo xam nag mën naa am ba ñuy wax lii moom lañ gëmoon, dañoo def woon ne nii la, gannaaw bu ñu yëg na du nii, ñu soppi gis-gis, su ko defee ñu daal di jël seen wax jee yóbbu ko ca wax jee. Kon loolu lu mat a bàyyi xel lay doon. Nit ki daal fexe ba doo amel kenn àq baax na de, waaye ku defee ne da ngay topp ci politiciens yi wala mbëri làmb wala waykat yi, lu la neex wax, loolu la neex nga def leen, jàpp ne loolu dara néew ci. Ah, yowmal xiyaam daal képp koo tooñ moom da bala ngaa jàll da nga taxaw ñu régler la ngeen séqul ba noppi. Waaw, la fait que mu nekkee ne sa président wala sa député wala sa nangam koo dénk réew mi, sañ ngaa wax ca la nga ko dénk. Waaw, di de lii ñu ko dénk man ni ma gisee doxalin wi jaarul yoon, nga yem bañ a tooñ. Waaye dugg ci nit ki, léeg-léeg nga dugg ci famille, léeg-léeg nga tudd baatu fen askane ko te mooy borom njaboot. Te wax dëgg Yàlla, ku sa waajur wu góor waxoon lu amut it, boo sañoon kenn du ko wax. Kon nag dee leen jëflanteeg nit ñi, wala boog nanuy jëflanteeg nit ñi ni nga xam ne noonu lañ bëggee ku ko jëflanteeg ñun ak sunuy waajur ak sunu njaboot. Wallahu aalam. Bu dee laaj bi tege, mbokk mi leerlu nee na lii ñuy faral di wax naan fenn wuy defar moo gën dëgg gu yàq, loola wérut, loola wérut. Donte lañ ca jublu sax am na luñ ca jublu, waaye loola wérut. Wax dara ngir yéwénal dara, loolu subaa dee su ko tudde fen, donte ci wàllu luxa bi, ci wàllu luxa bi fen mooy koo xam ne daa wax lu dul dëgg ba noppi jublu ko ca nag, mooy fen bi nit ki tax nit ki ñu bindal ko bàkkaar, mooy koo xam day fen ngir fen noonu rek. Ndax xaraamu huwa alladi li gayri ma manfaatin shar'iyatin qad ulima, te loolu moo wér. Amaa nag li nga xam ne nit ki da koo wax ngir xëy na am na lu mu ca jublu wala nangam, ah, nit ki dàq na benn waay, waa ji ñëw dugg ci kër gi, mu yor paakaam wala fetalam, waaw, ñëw naa ana waa ji ndax fii la dugg, nga naan ko waaw, loolu du dëgg de. Waaw, loolu du dëgg. Maanaam xam nga ci baat bi nii day mel ne dëgg la, baat bi mooy waaw gi, waaye su boobaa lislaam du jàpp ne da ngaa wax dëgg rek noonu, déedéet. Lislaam day jàpp ne da ngaa fekk kuñ bëgg a lor nga jàpp ca. Waaw, su boobaa loolu lay doon. Da ngaa fekk koo xam ne dañ koo nar a lor, dañ koo bëgg a rey, yow nga boole ko bañ rey ko, loolu la ñuy jàpp. Waaye du jëmmi baatu waaw gi nga wax ne rek ñu jàpp ne loolu mooy dëgg, déedéet. Intention yi, yéene yi, foofu la ñuy bàyyi xel. Waaw, kon baat boobu moom baat la boo xam ne nekkut baat bu wér. Ki nga xam ne tamit ñëw na, kii bëgg na koo rey ci misaal, nga ne ko ah moom de duggul fii, yow du yow da ngaa jubloo fen ngir fen, da ngaa jubloo defar. Subaa defar ga la ñuy jàpp. Léegi nag kii wax moom day ñëw daal di jël baat bi ci kaw daal ne ah comme kii nee na déedéet te waajaa ngi fi, loolu daal fen la, mu jeex. Moom xoolut li waa ji bëgg a wax ak njariñ li, njariñ la nekk ca ginnaaw ak yooyu, mu daal koy tudde aw fen way defar. Déedéet, wax juy defar lañ koy tudde, wax juy defar, wax juy defar, kooku moom lañ koy tudde, moo gën wax juy yàq. Subaa loolu lañ koy, waaye deesu ko tudde fen bu dee ci sharia, déedéet, deesu ko tudde loolu. Wallahu a'lam. Bu dee laaj bi ci tegee, mbokk mi laaj nee na doom joo xam dafa juddu ci lu dul yoon, doom joo xam daa juddu ci lu dul yoon, ndax manes naa fekke tudd ma? Ayut, ayut. Daañu wax nag ne bu dee ñi nga xam ne dañ leen a fonk ci diine lool ba naw leen, taamuñu ko, taamuñu seenu teew, taamuñu ko, waaye daal ayut, ayut, nit mën nañ ko, ndax doom ja moom ab jullit la boo xam ne doom daal juddu na boo xam ne ab jullit la, am na àqu ñu tudd ko, jox ko aw turu rafet ak lu ci aju. Amaa jëmmi xumbeel yaag jëmmi li ñu tuddee ngénte, xumbeel yaag nangam nangam, kooku moom la gën mooy bañ faa teew la gën. Ndax même bu dee bu doon doom ju jaar yoon sax, léeg-léeg ñun suñ ngénte yi bari na ci ngénte yoo xam ne lislaam du may nga teew fa, te doom ji sax doom jaar yoon lay doon, ngir la cay nekk ci ay xeeti bàkkaar ak xeeti teel teel rek ay mooy Yàlla la cay nekk rek dëgërul nga teew fa, waxantu maag nag. Kon daal la nga xam ne la mënta ñàkk mooy nga xam ne liir bi moo ko moom, àqi liir bi la, nga xam liir bi nga xam ne moom deful dara, dafa judd rek di ab jullit, kooku moom maris na koo tudd, tudd ko turu rafet, rayal ko ab gàtt, lay farata bu jàlle da nga ñibbi, waaye bul fekkee mukk nag xumbeel yaag yu ci aju nag moom. Wallahu a'lamu. Bu dee laaj bi tege, mbokk mi laaj nuyu koo xam ne da nga koo fekk mu mel ne ku concentré wu ci téléphone am wala nekk ci leneen. Ci sariya dañuy wax ne képp koo xam ne dafa nekk ci am fo wala daal loo xam ne ma ngi ci concentré wu lool, moo xam lu baax la, moo xam ab safaat la, kooku bul ko nuyu. Waaw, kooku jërul nuyu. Waaw, jërul nuyu. Waaw, ni ki léeg-léeg nit ki fekk la nga nit ku concentré di jàng alxuraan, concentré ci loolu, nit ki ñëw nuyu la, su ko defee nag kala nuyu mënoo ñàkk a dagg la nga doon def, daat koy daat ngir fay ko. Daa am ñoo xam ne kenn du la nuyu. Defe naa boo demee ca téere Sëñ Suhayb boo bindal na la ko.
Naka noonu ku nekk ci ay caaxaan, ku nekk ci am foo nga xam daal léeg-léeg nga jaar fa nuyoo nuyoo ba sonn, kenn du la faale, ndax lan? Dañoo nekk ca fome bam gal bam sëkk leen, ñooñet kenn du leen nuyu, da ngay romb rek jàll. Wallahu aalam. Bu dee laaj bi tege, mbokk mi laaj ne ku nekk bitim réew ñuy liggéey ci benn liggéeyukaay, nee na bu julli jotee may nañ leen machine bi moom kenn du ko bàyyi, waaye kenn day nekk ci machine bi, kenn dem jàpp julli, bu noppee ñëw ñu may ko 15 minutes wala 10 minutes ba 15 minutes la wax. Mbokk mi laaj loolu la wax, 10 minutes ba 15 minutes nee na lañ leen di may. Su ko defee bu kooka demee jàpp julli wàcc ñëw nekkal la ci machine bi, yow nga dem. Nee na nag léeg-léeg 15 minutes yooyu ñu leen may, am na ñoo xam ne moom summi dàll yeeg yu mel noonu day xaw a yàgg, moo tax ñoom dañuy buñ jàppee ba foofu rek day ñëw masaa ca dàll yi wala ca kawase rek dem seen yoon. Muy laaj nag ndax loola sañ nañ ko, benn muy benn laaj. Ba ca tege moo ne moom ndax ki nga xam ne moom dafa ñëw summi ay dàllam jàpp niñ war a jàppe, ndax war naa nangu ka masaa dàll ya di ko jiite. Waaw, su ma sukkandikoo, su ma déggee, su ma jëfandikoo sama dégg ci laaj bi day mooy déedéet, foofu kenn waru faa masaa ay dàll. Ndax lu tax mooy summi say dàll jàpp ni ñu war a jàppe mën naa nekk, ndax lii wane ne mën naa nekk mooy am na ñu koy def. Ndax mbokk mi loolu la wax, nee na am na ñoo xam ne dañuy ñëw summi seen daal jàpp ni ñu war a jàpp, kon loolu mën naa nekk. Bu fekkee mën naa nekk nag, kooka di masaa ci ay dàll, kooka dëgganut. Dàll moom daal di sang, bu doon daal di sang yi ñuy sol daal mënees na caa masaa, yooyu mooy liñ jàngale. Waaye daal di bodi yi ñu sol di ci liggéeyee, wax dëgg Yàlla bu fekkee mën nga ko summi, summi woo ko, kooku boo jàppee jàpp ma du baax. Waaw, am na ci nag boroom xam-xam yi nga xam ne moom daanaka tabarkàlla ñoom moom am na ñu ko oyofal, nee nañ daal mën naa nekk, waaye liñ gis mooy loolu mënta nekk. Ndax lan? Ndax lala alxuraan jàngaloon mën nga ko def, raxasal say tànk mën naa nekk, ndax mbooloo mi am na ñu ko def, am na ñu ko defut, kon li muy wane mooy ña ko defut mën nañ ko. Bi ci tege rek mooy fukki minute ak juróom nag lu bari la, wax dëgg Yàlla, 15 minute, wax dëgg Yàlla summi daal la jàpp julli, wax dëgg Yàlla man xaj na ca nag, xaj na ca de. Kay bu fekkoon nag ne njàpp meeg julli gi yëpp 5 minute lañ la may, nga mën a wax ne ah bala maa summi daal di jàpp 5 minute yi mën naa am ñaara ca des wala, waaye 15 minute, xanaa summi daal yi du jël 5 minute, summi daal ay daal donc xanaa du jël 5 minute, te classé summi daal yi bu baree ba bari 5 minute la. Léegi jàpp ak julli kay mënees na ko def ci 10 minute. Kon moo tax moo sukkandikoo ci jëmmee nii ñu ko laaje, laaj bi nii mu mel nii, mooy kon ñooñu mën nañoo jàpp jàpp normal, dañ koo defut. Loolu su boobaa nag bu jàpp jàpp ma du baax, bu bàyyee tànkee bañ koo raxas dem di masa baaxut, ndax dañ laa santoon ne la na nga raxas say tànk, santuñu la nga masaa ko. Même boo sulu doon, même boo summi woon daal yi sax mënoo masaa tànk yi, waxuntumaak nag yow raxasoo tànk yi, masaa woo ko dem masaa ci kaw aw daal, loolu moom du wér. Bu dee masaa kawas nag bari na ci borom xam-xam ñu ko daganal, waaye daal la gën a wér mooy heure bu ma ne raxas tànk rek kooku moom du dagan. Wallahu taala alamu sawaab.